Juddoo ci tàgg mi, tôt ou tard day naaw, bu naawul jaaxali boppam. Ah.
Jërëjëf, dëgg la Adja. Yaa Seyda Sophie, ñu commencé si Yaa Seyda déjà, ñu déglu ko moom tamit lan la xalaat ci thème bi laataa ñuy ñëw ci Sophie Gueye.
Boo xam ne da cee am.
Coxo.
Waaw, ci li xew léegi ci appartement yi, ni ñuy bëggee xale yi, ni ñuy bëggee ñu takk leen rek ñu dem ci appartement ak kër yi. Gis nga, ñaar yëpp a baax, maanaam sëy yi ci kër famille dafa neex, sëy yi appartement mën naa ni neex na neexut, neex na neexut, bëgg nañ ko nag ñun, mais xam naa ñu xale yu bari dinañ xaw a sax tiit, mais dinañ ma nangul que ni di ngeen parfois di ngeen wéet, di ngeen wéet. Xam nga, sëy dafa am loo xam ne moom moo koy gunge, moo koy animé. Animation dafa neex ci sëy, dafa baax. Maanaam mag ñi, sëy yu bari boo gisaan mu daan raw, mu daan raw, dafa am ñu ci daan téye, dafa am ñu ci daan téye. Ñëw ci kër goo xamante ne nii dañuy yekk ay ñetti bool: boolu mag ñi, boolu xale yi, boolu jéeg gi, boolu borom kër yi. Suñu paree toog ci digg kër gi, animation bi neex, jaxasoo. Bu amee ñaar ñu xuloo, rapidement dañ koy xam. Bu amee jëkkër ak jabar yoo xam dañuy tongoo, dañ koy daal di xam, mën a gaaw def intervention pour ñu jubóole leen. Yu bari it da daan am. Bàjjan day taxaw palaasu bàjjan mat ko sëkk. Du nekk bàjjan boo xam nag dafa jeng, wala bàjjan boo xam dafa seytaane, nañ ma baal, wala bàjjan boo xam day ruube, mais bàjjan boo xam ni day taxaw palaasu baay lay nekk. Su gisee ni jeeg ji am nañ problème, day gaaw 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 woote ci digg kër gi, ñu arrangé ko. Njëkk bi tam nekk fële taxaw taxawaay boobu. Jëkkër itam, ñoom ku ci nekk da ngay jiit, dañuy jiital mag bi, mag bi la ñuy jiital, ñoom rakk yi topp ci. Nga xam ni waxuma la sax baay, mais mag ji day dem ba yor cëru baay. En général kër yu mel noonu da doon neex, ñun xam nañ ci dara. Man gis naa ñoo xam ne wax nañ leen ber leen seen kër, ñu ne ñoom duñu ber. Dem leen, dem leen, ber leen. Xam nga mag ñi dañoo baax, parfois dañ doon jékki-jékki daal ni: "Ah Cheikh kat, léegi yow mën ngaa ber, jëlal sa njaboot nga dem ber, fàqal la ci laf gi noonu, nga dem tabax yóbbu sa njaboot." Mais du tere da ngeen di dajewaat ci ëtt bi. Li mel luñ ci mën a jànge daal mooy dinañ la ber. Mais gis naa ñoo xam ne nee nañ leen beru leen, ñu ne ñoom duñu beru. Ndax lan? Kër gu neex ak ambiance ak tubar fakal la, tubar fakal.
Daa am jàmm rek moo tax.
Mais Sophie, problème bi loolu laa la wax, ma ne pëccoxoo la. Loolu dafa, xam nga, loolu dafa neex. Sama genre bi nga xam dañoo bëgg ay taaj ak ay jaagar jaagar rek, togg lu bari rek, di jéem a wane. Dafa am jigéen ñoo xam ne loolu da leen di dundal, maanaam nit ñu bari ak coow lu bari ak togg lu bari ak teg wane seen bopp. Dafa am ay jigéen ñoo xam loolu dafa leen di dundal, bu ñu ko amul dañuy feebar. Man Yàlla xam na ni billaahi su ma yekkee gisuma nit mën naa cee jooy. Man su ma yekkee gisuma jëkkër kese kese, man loolu man sama rongoñ mën na cee génn, parce que dama naan man xaw ma lii sama papa li ma xam mooy bu wàcc ay nit ñoo koy topp. Donc damay prévoir togg lu bari. Donc su ma toggee tuuti gisuma ay nit, man loolu mën na maa jooyloo, Yàlla xam na ko. Dégg am na beneen jigéen boo xam nag par contre moom bu gisee ay nit day jooy, parce que xam nga la dafa siis.
Yaa Seyda dafa neex yow Benoît, yow yaa Seyda mi.
Li ma leen di wax ne ñi ma jege xam nañ ko. Am na ay jigéen yoo xam ne bu ñu gisee nit dañuy jooy, parce que dañoo siis, mënuñu supporter nit. Voilà, mënuñu supporter doomu aadama. Bu ñu toggee par sa rakk sax bu nu yóowee xolal seen kanam yi commencé changer, parce que tàggoowul bi muy ñëw, parce que prévoiruñ ko, parce que noonu kër gi dafa xat. Am na ay jigéen yu mel noonu, xam nga ku nekk rek ak ni la Yàlla bindee. Léegi nag góor gi su nekkee yow jigéen ju mel noonu nga am, bu la neexee nga beral ko. Mais am na ay jigéen yoo xam ni fa ñu ne animation beeg yooyu ñoom loolu la ñu bëgg. Léegi nag Sophie, mu des lan mooy différence bi? Différence mooy bu ngeen demee seen appartement yéen ñaar kese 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 kese, yéen ñaar kese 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 kese, sëy bi moom bu ci Yàlla jàppul, bu ci Yàlla jàpp rek mën naa gaaw a rajaxoo. Parce que parfois da ngeen di takkante rek dem ci appartement ba. Léegi yéen miinanteegu leen, seeni jikko jaxasoogul. Ngeen dugg ci appartement ba, ngeen commencé xoolal un mois, xam naa benn Benoît du d'accord, un mois, 2 mois, 3 mois, ku nekk toog di xoole morom, yéen ñaar ñëpp kenn bëggatul gis morom.
Eh waay Samba, loolu ban façon couple la yow?
Ak am.
Ah yaa Seyda.
Ah.
Lan mooy rôle góor?
Waaw, lan mooy rôle góor? Est-ce que rôle am?
Yàlla ne ko yow yaay kilifa si kër gi.
Waaw.
Nga ne da ngay tongoog sa jabar si biir kër. Loolu sa góor motarul.
Du question tongo.
Si, parce que da ngeen ne xamanteegu leen.
Da ngeen di soofante daal.
Du toog kenn du tongoo de, mais xam nga loolu lan la? Environ luy ñëw la, da ngeen a wéet.
Gis nga sëy parfois.
Non, du weet. Yal na bu ma weet sama kër.
Da ngeen di am ay xar, da ngeen xam nga parfois da ngeen di waxtaan ay jëkkër ak jabar.
Benoît, bul may yaa Seyda jàmm.
Mais xoolal.
Ko
Weet yaa Seyda, jëkkër ak jabar mënuñu nekk si kër ñoom ñaar di weet.
Ah bien sûr.
Da ngeen bàyyi yaa Seyda wax lu ko neex naan ay
Pour lan?
Mais di ngeen wéet nag.
non.
Naka yaa Seyda, expliquer.
Xam nga waaw, bu leen neexee ngeen wax.
Sophie, de temps en temps ku yi na dugg, waaw, aha, ñu dem.
Bu leen neexee ngeen dugg.
Wéet.
Xam nga wax Yàlla xam na ni wax parfois day jeex ci diggante ko ful.
ku yaa Seyda.
Gis nga Yàlla dafa xereñ, suñu borom dafa xereñ de. Xam naa jigéen ñi bëri na duñ ko nangu, mais gis nga parfois làmb bàjjan ma dugg sa néeg waxtaan, ñu changé waxtaan, waa ji ma bàyyi ko mu dem, mu dem moom tam dugg ci kër néegu frère am, ñu échange affaire dugg ak yooyu dafa neex. Mais yéen ngeen sëy rek, yéen ñaar kese ngeen jàkkaarloo ci appartement bi. Dama ni sëy yi bu dee 20 sëy la, 20 bu dee 20 xaaj ba tas na.
Kon nobantewu leen woon.
Bien sûr dañuy nobante.
Doy na waar.
Non, bëggantewu leen woon yaa Seyda.
Mais gis nga bu ngeen duggee
Parce que ñaari nit bu ñu bëggantee fu ñu mën a nekk si àdduna ñoom ñaar kese day neex.
Mais da ngeen di bëggante sax, mais affaire bi nekkul toujours day neex day neex.
Ah, lu tax?
Mais day am yoo xam day ñëw ci sëy bi benn.
Waaw, mais loolu c'est même boo leen nekkee si kër parents yi tamit dafay ñëw.
Non, mais du gaawee noonu comme sëy yi ni muy tasee. Xoolal sëy yi tas léegi, calculer sëy yi tas yëpp ci appartement yi la tasee.
Yaa Seyda, ñaanuma Yàlla nekk borom kër.
sëy yi ma gis muy tas léegi yëpp mooy xale yi nekk ci appartement
Yaa Seyda, nekk borom kër ñu lay régler sa sëy chaque jour, loolu sa góore des na.
Pour ñoom je Pour ñoom je t'aime moi aussi mooy sëy bi ak ay sañseeki maquillage ak dugg fii génn fii.
Dëgg la.
Léegi da ngay xëy waa ji maquillé ba mel ni jinne toog mu ñëw du la gis. Loolu am man damay teg ay réalité rek. Après yéen a xam nan ngeen koy koy jàngatee.
Parce que bëggu la.
Xëj na Seyda.
Nga sañse sañse ba matt géej gi nga ñëw du la gis.
Pour la?
Mais bëggu la.
Seyda, xëj na les mêmes problèmes yi am ci appartement yi ñooy am ci kër yi, mais géré différemment. Parce que su dee si environnement familial ruus neen ngeen ñu dégg leen. Say wujju peccorgo ngi fii, say frère a ngi fii, sa papa ngi, c'est-à-dire di ngeen ko mën a contenir. Xëy na moo tax sëy yi nekk ci appartement yi di gaaw a tas.
En tout cas.
Parce que fële dañ koy contenir, fii xëy na duñ ko mën a contenir. C'est ça la différence.
Mais fële du yëpp contenir de.
Mais nag pour man d'expérience.
Sëy yaa ngi tas ci appartement yi.
Mi ngi tas tamit si borom si kër yi.
Un mois, 2 mois nga dégg ñu ne tas nañu.
Mi ngi tas si kër yi tamit. Un mois nga dégg ñu ne soo yaaja dàq na ko dem na.
Waaw. Jàpp naa ne wéetaay yeeg yooyu itam ci la bokk.
Sa biir kër yi.
Ban choix faire? Ma ne le choix de la paix.
Waaw, au moins yaa ngi laaj, yaa ngi jël choix quoi.
Waaw, maanaam choix de la paix, du moment où mon choix dugg na si rek, mooy doomu aadama bu nekk tey yow yaa xam yan waajur nga am, ban genre famille nga am, ban genre soxna nga am wala ban genre borom kër nga am.
Am jàmm.
Ba tax ne tey mën nga analyser en tout état de cause et responsabilité, xam ndax vivre en famille moo gën ci sa ménage wala vivre isolé. On dit choix. Donc choix bu ñëwee taxaw rek, doomu aadama day sàkkal boppam barrière. Man mënuma interférer ci choix wu yaay Adja wala Benoît wala ku mu mënti doon. Maintenant, moi je dis le choix de la paix, fi jàmm nekk. Parce que néegu sëy aussi, nit ñi vivre en famille, nga nekk ak sa yaay, sa yaay am problème ak sa soxna wala ak say sœur, pour man góor sax bëggul loolu. Te du sax am jàmm. Yaakaar naa ñëpp dëkk te nekk ci jàmm moo gën nit ñi dëkk di rayante. Boo demee liggéey sax doo productif, ndax ñi nga gën a bëgg sa àdduna ñoo la wër ba pare nekk ci problème. Donc moi je dis, xamoo luy jàmm papa? Xamoo luy jàmm? Jàmm daal pour man ci góor bu am soxna dëkk ak yaayam ak soxnaam ak ay sëram, mooy ñu nekk ñoom ñu déggoo.
Am jàmm.
Loolu laa woowee jàmm man. Maanaam ñu déggoo. Déggoo nag ne veut pas dire tous les jours duñu am problème wala dara. Mais bu ñu dëkkee ci coow mu leer la ne ñii mënatuñu ne, jëlal say responsabilité nga xool ndax sa soxna da nga koy utal fi mu ne, ndax Yàlla may na la ko. Li ma wax rek chaque jour, lu Yàlla daganal doomu aadama mënu ko bonal. Mënuñu débat ba bonal ko wala naqaril ko, dëkkal ko. Yaa xam ndax da nga koy dëkkal ak sa waajur bu jigéen.
Waaw, su fekkee sa soxna Su fekkee sa soxna ab siis la nag, bëggut a dëkk ak kenn.
Maa ngi ñëw nga ber ko.
Jàppale ko si siis.
Su fekkee sa soxna Ab siis la, saytaane la, bëggut a dëkk ak kenn.
Tànk rek, parce que moom mën na sikk. Papa, on parle de famille. Mais on parle de siis ak seytaane boobu sax.
Waaw, ngeen ber yéen
Sa waajur bu jigéen da nga ko war a sorile.
Su boobaa Dama ne su fekkee sa soxna ab siis la,
Nga jàppale ko
Justement,
bëggut a dëkk ak kenn.
Waaw, nga génne ko kër gi ngir sax jàmm waa kër gi.
Nga génne ko kër gi. Il faut l'isoler.
Sophie Gueye, yow laay waxal.
Tontu naa la.
Ma déglu kii wala ma déglu la?
Bu la si neex Fall.
Ah.
Bu la si neex.
Mais man Ma posé la question, moom mu répondre la.
Noo def noonu la. Yow
Non, loolu mënul nekk, man yow laa bëgg nga répondre.
Waaw, moo tax ma ne looy
Ndax yow laa posé question bi, laaj la, dama ne.
Waaw.
Su fekkee da ngaa yor soxna soo xam ne saytaane la.
Rambaaj la. Waaw.
Ab siis la.
Waaw.
Wallaay yaa saytaan ni mu ko waxee, am na jigéen ñu siis.
Waaw.
Dëgg la.
Am na kañ.
Mais
Am na jigéen ñoo xam ne su ndab li sëqee.
Sa soxna la.
Su ndab li sëqee rek musiba am.
Dëgg la.
Am na jigéen ñoo xam ne mën na noo togg.
Sa question bi mi ngi bëgg gudd ah.
Mi ngi bëgg a gudd kay.
Kii nag dama koo yërëm moom soxna si dama koo yërëm.
Question la wala contribution?
Dama ne soxna si Adja, dama koo yërëm. Parce qu'elle ne sait pas de quel pied danser.
Ah bon?
Waaw, bëggul kenn ku mer. Taxaw na ne wéy, vivre en famille baax na, ndaxte du tee ñëpp dina nu yar, dégg nga, dina jubbanti, dina joyanti ak yooyu, mais tamit mu ëlbati kuwaat daal dina dem ci appartement Non, mais da ngeen may déglu wala ma noppi?
Waaw, mais papa,
Non, nekkuñu sa temps de parole.
D'accord, noppi naa, non, noppi naa, noppi naa.
C'est de la
Noppi naa, waxatuma, noppi naa. Mais sun ma bàyyi woon ma eggale wax la yow.
Ma ne choix la ñu wax.
Position bi nga taxawee. Mais comme sot ngeen ma, du ma def noonu. Non, da ngeen may bàyyi wala ma waaw, wax leen, wax leen.
Rapidement, pour répondre à sa question, continuer sama développement.
Wax leen, wax.
Dafa ne sa jabar. Donc yow ku góor ki yaa tànn jigéen bu sikk boobu. C'est-à-dire am nga possibilité bàyyi ko si ku doy waar.
C'est pour la protéger.
Yow takk ko yóbbu ko sa kër.
Ndax xam na ne maa ngi jëm ci kawam.
Ak défaut yi ngeen ma limal yëpp. Mais assume, au pire isolé ko sax ngir sa jàmmi waa kër.
Le choix de la paix.
Yaa ko def noonu, waxul sa coro wala dara, da nga ne sa soxna. Mooy da nga fi bàyyi jigéen yi baax.